Nga xam ne moom moo di point de vue am la ci joxe, mu ne lii dafay daal di wane ni rek mu nekk preuve palpable wane nouveau régime bi dañu daal di échec. Est-ce que tey teelul ñu wax li nga xam ne moom moo di échec, su fekkee nouveau régime la ñu ci toog ak léegi matagul sax li nga xam ne moom moo di at, te ba léegi aussi ñi ngi gis jéego yi nga xam ne ñu ngi koy teg?
Man dama jàpp ni am na ci ñenn nit ñoo xamante ni peut-être ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, est-ce que duy teel dëgg-dëgg wala est-ce que duñu mal placé à ce que ñu ni aveu d'échec la, à ce que ñu bëgg a attaquer gouvernement bi ci ni dañu mënul, dañoo laaj ji moom moo tax lii nekk di am. Ñoom dañu war a bàyyi xel benn peut-être benn aspect. Est-ce que ñoom moment bi ñu fi nekk lii mu ngi doon xew, information bi ni mu jàllee nii ak moment yooyu na information yi doon jàllee benn la? Est-ce que ni nga xam noonu lañ ko doon procéder ak moment bii nga xamante ni moom moo fi jaar, mu nekk la première fois bi fi régime bi toogee ak léegi ñuy soog a amal lu ni mel, est-ce que ñaari niñ ko doon procéder dina bokkam déet? Ndax déjà ñi fi nekkoon daf ci doon bari loo xamante ni peut-être information bi du jàll.
Duñ ko médiatiser.
Daf ci doon bari loo xamante ni est-ce que médiatisation bi na mu doon waree, donte am na mënoon nga ci am peut-être ay écho yu demee noonu, mais comme ni mu leeree nii, est-ce que doon na leeree noonu?
Waaw.
Kon dama jàpp ni ñoom en tout cas jamono ji, est-ce que ñoom ñoo placé à ce que ngir mën di attaquer gouvernement ci seen échec wala ci seen lajjite boo xamante ne dañ ko daal di defagul? D'autant plus que dañu ñi fi nekk, li ñu njëkk wala kàddu yi ñu njëkk yëkkati bokk na ci li ñu fekk ci réew mi. Est-ce que ñoom bu ñu tegoon réew mi ci loxo yoo xam ni kat amaana bu ñu ñëwee daañu mën a dimbali ndaw yi ngir ñu mën a am xëy mu baax, daañu mën a fexe ba continuer ñoom lañu fi def ci loo xamante ni lu baax lay doon? Mais bu fekkee dañoo ñëw ci am réew fekk daanaka fondement ba ñimeetoo caa teg benn brique, ndax boo ci tegee brique ñoom ñëpp ñooy àndandoo daanu. Est-ce que loolu kenn dina jéem a jël ay risques? Maanaam ñi jiite daañu jéem a jël ay risques dekk fondement bu fënax boo xam ni kat ña ko fënaxal ñoo ngi fi toog di la seetaan, di bëgg yow nga tegaat ko ci, boo ko tegee nga daanu. Après ñoom loolu jàpp naa ni dafay doon réussite ci ñoom. Ndax le problème en est que ñun africain, ñun sénégalais, suñu problème bu njëkk mooy bu ñu nekkee ci nguur ba jóge fa, dañuy bëgg ka ñuy wuutu mu nekk ci échec.
Chèque.
Te alors que ni man dama jàpp ni fierté weesuwul lenn lu dul nga nekk ci nguur, def fa la nga fay def ba noppi, kay ñëwaat nga ñaanal ko, kay ñëwaat peut-être nga yéene ko à ce que mu def lu ëpp yoon nga def.
La nga defoon.
Ci bu fekkee da nga ni patriote nga, ci bu fekkee également da nga ni da nga bëgg sa réew, man dama jàpp ni da nga war a fexe de telle sorte que képp kuy ñëwaat ci yow nga mu war ko mën a soutenir.
Sori.
Nga fexe ba lépp li nga xamante ni kat jàpp nga ni amaana yow nekk nga ci nguur, jàpp nga ni lii bu ci duggee mën na ko indil échec, nga taxaw en tout cas ngir mën ko défendre ci loolu. Mais malheureusement que ñun sénégalais, suñu problème bu njëkk mooy tout le temps bu ñu nekkee ci nguur, en tout cas ñun rek ñooy bëgg nekk ci nguur. En tout cas dañuy bëgg nekk comme dañuy bëgg fexe comme ku nekk ci royaume, ndax dañuy bëgg tout le temps di bañ a wàcc ci nguur. Ba lu ci ëpp gis nga jafe-jafe yi ñu toll instant bi, coûte que coûte ñoom bëgg nañu échec am ba ñoom ñu ñëwaat ngir bëgg a toogaat ci li nga xamante ni moom mooy ci nguur gi, ndax la ñu fa tàmm, ndax la ñu fa jot a daal di dund. Kon man dama jàpp ne ñoom bu fekkoon bàyyi nañ situation wu réew mi, situation boobu stable boo xam ne boo ñëwee sénégalais yi duñu xalaat lii nga xamante ni moom moo am démb. Ndax vraiment boo gisee image yi, moo xam Dakar ak feneen ak feneen, Thiès ak fépp ci région yi, en tout cas dafa doy waar.
Surtout Kaolack waaye.
En tout cas képp koo gis sa xol dafay tooy ci mettit bi nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi koy dund, ci mettit bi nga xamante ni ñenn sénégalais yi bëgg nañu peut-être coûte que coûte, wala bëgg nañu en tout cas mettre ay conditions yu normales ci seeni ay parents, seeni ay famille, mais le problème en est que duñu ko mën a daal di am, ndax peut-être amuñu wala nekkuñu ci liggéey boo xamante ni dina leen ko permettre. Kon lépp lu mën a am ca commencement ba lay amee, dafa am racine ba noppi. Kon ñoom bu fekkee dañu bëgg a ñëw ni échec la, d'accord, bon, seen xalaat la ñu joxe, ku ci nekk am nga joxe xalaat, joxe li nga xamante ni moom nga daal di gis wala moom nga daal di jàpp ak lu mën a xew. Ñoom nañu jàpp ni fi ay 10 mois ci ginnaaw ñoom ñoo fi nekkoon, am na leneen ak leneen lu ñu fi def, ay yàqute yoo xam ne kat dañu taxaw ñi ni réew mi dañ ko ruiné. Kon jàpp naa ni bu fekkee loolu am na ci ñoom, am na yenn ci ay propos yoo xamante ni kon ils sont mal placés à ce que ñu yëkkati yooyu les propos, d'autant plus que ñii defaguñ fi at, donte dañu leen di ñaax aussi, surtout nag ñu bàyyi xel ndaw ñi, ndax ci lañu bokk, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Waaye ndaw ñet ñu ñaax leen ci ni ñoom ñoo war a am courage, ñoom ñoo war a am détermination boo xamante ni daañu ñemee sax a toog fii Ngir mën a daal di liggéey, détermination boo xam ni dina leen pousser ba bu lii amatee duñu ko xalaat wala duñu ko tal, ndax fekk nañu nekk ci situation bu stable. Man dama jàpp ni nañu fexe ñoom it ba bu ñu xaar kenn, bu ñu xaar nguur. Man loolu laa d'accord, même bu fekkee da nga dem ba am sa ay diplôme, en tout cas déposé nga, mu amoo fa liggéey, mais bul toog naan damay xaar liggéey. Fexeel à ce que wut lu alternative loo xam di nga ca mën a jàpp ba keroog. En tout cas bu fekkee woolu nañ la, bu fekkee mën nga am liggéey, nga dem concentré wu ci liggéey bi nga daal di nekk. Mais en tout cas man jàng naa ba pare damay toog. En tout cas man awma benn liggéey, damay croiser les bras, damaa xeexoon, damay xaar nguur mu ñëw. Sénégal mooy nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu compliqué, képp ku ko yor di nga dund ay jafe-jafe, ndax ndaw yi ñu yor la plupart, donte am na ñu am courage, am na ñu bëgg, mais la plupart ci ñoom seen problème mooy tayal nañu. Seen problème mooy bëgg nañoo dund luxe te duñ ñàq, duñu liggéey, bëgg nañu xaalis également te duñu ko ñàq, bëgg nañu xaalis te duñu ko liggéey. Te yaakaar naa nit ki bu fekkee da nga bëgg dund luxe, nit ki bu fekkee da nga bëgg a fexe ba nekk situation bu stable, yow yaa koy wutal sa bopp. Il faut sacrifier un luxe temporaire pour avoir un avenir stable, loolu la ñuy wax. Man dama jàpp ni nag ñun ñoo war a mën a xeex ba sacrifier lu ni mel, en tout cas luxe boobu noonu, ba bu avenir, suñu avenir ñu mën ko daal di defar. Ku ci nekk yaa war a mën a tabaxal sa avenir bopp, bu ci xaar état, bu ci xaar kenn. Dañuy ñëw rek pour mën la accompagner, mais fexeel ba nekk ca ba noppi. Kanta ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon wala opposition bu bees bi, man dama jàpp ni ñenn ci ñoom ndax duñu mal placé, ndax tabax bi ñoom ñoo ko fënaxal, tabax bi ñoom ñoo ci defum politique ba tabax boobu daanaka dëgëratul, kenn ñimetu ci teg dara.
Kenn ñimetu teg dara. Mu nekk ay jàngat bu am solo moom Khalifa, ñu daal di wax ci.